Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barikatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, mbokk auditeur u DTL, docteur ndongo yeeg daara yi moo dellu si waat tey ci émission yi mu leen defal ci koor gi. Tey nag dama dellu si ci ñu am solo ci askan bi, ñoo xam ne seen liggéey liggéey bu am solo la, nga xam ne ñu ngi bokk ci askan bi. Nattable wu leen ne jamono ñu toll xam-xam bi bari na lool, garab yi bari nañu lool, docteur yi nga xam ne ñoo am xam-xam it ñëpp bari nañu, wante seetlu nañu ne feebar yi ñu ngi gën a bari rek, feebar yi ñu ngi gën a bari, ñàkk mi ngi gën a bari, ba ku feebar sax léeg-léeg doo mën a dem hôpital. Kon nag da ngeen xaw a xalaat li ma leen bëgg a wax, muy fegu moo gën faju. Loolu nag dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci suñu gox bi, ñu leen tuddee bàjjanu gox. Bàjjanu gox nekk na loo xam ne ci atum 2009 moom la ko gouvernement du Sénégal officialisé, maanaam teg ànd ci ak ONG bu ñuy wax UNICEF, ngir dégg ma ñu liggéeyal askan bi, nekk ci diggante hôpital yi ak dispensaires yi ak askan bi. Bàjjanu gox ana lan mooy liggéeyam? Liggéeyam bokk na ci fexe ba yee jigéenu wérul yi, xamal leen ne ñoom waxtu bu ñu war nee lor rek dañoo war a dem passé 18 ci sage-femme yi. Bàjjanu gox war na fexe ba jigéenu wérul boobu mu toppatoo ko, di ko saytu ba bu fekkee ne yëg na imbi mu defe ko ca hôpital yi te bañ koo defee ci kër yi. Bokk na ci liggéeyam tamit du jigéen jooju imbee mu toppatoo ko, mu continuer di passer visite, di seet yaramam, di seet yaramu doomam. Am nay ñàkk yoo xam ne aussi ñu ngi koy ñàkk xale yi. Bàjjenu gox yi aussi war nañu fexe ba askan bi di dem di ñàkku ji. Xam ngeen ne xiiban bari na ci xale yi, loolu it bàjjenu gox yi seen liggéey ci la bokk pour ñu toppatoo loolu, di xool xale yi xiibon yi, di xool tamit bañ-bañ yi nga xam ne moom la nit ñi di bañ ci yenn wérgu yaram yi, lu mel ne ñàkk yi wala lu mel na noonu. Loolu it ñu expliqué woon, leeral leen ko bu baax. Xam ngeen kon bàjjenu gox liggéeyam am na solo trop ci askan bi, te lii ma fi lim lépp dafa mel ne du ko bàjjenu gox defee rek fegaru bi dina am solo trop. Loolu ñuy wax éducation sanitaire, maanaam jàngal nit ñi ci wàllu wérgu yaram tamit bokk na ci liggéeyu bàjjenu gox. Mu mel ne fexe ba nit set setal, di bale, di raxas, di fomp, di fexe ba mbalit mi ñu mën ko tuur fu ñu ko war a tuur. Lekk gi aussi bàjjenu gox war na ko mën a toppatoo, rawatina planification familiale, nga xam ne soril am njur la, nga xam ne nit ñi duñu nef ba duñu am dégg nga ma noos, wala seen doom du mën a am développement bi ci war. Bàjjenu gox war na fexe ba feebar yi lu mel ne sibiru ak yooyu li koy aar lépp ñu di ko def. Xale yi nga xam ne ñu ngi nàmpe aussi, bàjjenu gox yi war nañu fexe ba seen yaay di leen nàmpal ween, ndax xam ngeen ween li ci nekk am na solo trop, ndax ñu bari dañuy defe ne bi ñuy liggéey rek war nañ jël biberon di ko nàmpale seen doom, te biberon li muy indi ci nit ñëpp xam nañ ko, changé jikko dong, ndax meewu nag la. Kon ñu bari nàmp biberon moom am xelum nag rek la. Kon bàjjenu gox yi war nañoo dem bu baax ci lu mel noonu. Bàjjenu gox ñi war nañoo yombal tamit malade yi seen diggante ak hôpital. Yéen ñiy faj tamit ngeen fexe ba bàjjenu gox yi xam ne dañ leen di dimbali, ngeen yaatal leen, tatagal leen, dégg nga ma, ubbil leen seen bunt, leeral leen seen kanam, ba waxtu bu ñu ñëwee ci yoon ngeen xam ne kii bàjjenu gox la. Loolu moom mooy permettre pour bàjjenu gox bi mën a yombal malade bi dem hôpital. Dem na ba ëllëg guddi nit yeete wala bëccëg feebar yee bàjjenu goxam mu jóg ànd ak moom. Gis nañ ko ba tàyyi ci quartier bi Touba. Bàjjenu gox yi war nañu xool tamit jigéenu wérul li ñuy wax mandargay jóg jot na. Mandargay jóg jot na yu bari, bi ma ci joxe rek mooy jigéenu wérul joo xam ne toog ba ci yàgg di gis deret wala ngay sotti ndox, kooku bàjjenu gox bi war naa gaawantu ànd ak moom yóbbu ko ca fa mu war a fajoo. Kon mbokk yi, ngeen xam ne kon bàjjenu gox daal am na solo ci askan bi, am na solo tamit ci système santé bi ñu nekk. Ndax damay waral xelal di wax ne santé publique, maanaam wér-gu-yaramu nit ñi, nekkul ci hôpital yi, mi ngi ci seen bopp, mi ngi ci askan bi. Lu tax ma ne mi ngi ci askan bi? Nit ñi dañoo war a fexe ba xam li leen yóbbu feebar yi, tension, diabète ak lu mel ne moom, nga moytu ko. Waaye xaar ba feebar soog a jóg, musiba rek lay indi. Waxuma la dara, waaye coono ba nga cay daj, xaalis ba ngay dugal, te lu ci bari doo am la nga bëgg. Kon bàjjenu gox war na appuyer bu baax programme de santé yi. Lu mel ne tey duñ doon ñàkk ci quartier yi, bàjjenu gox yi war nañu fexe ba nit ñi ñàkk seen doom yi. Bàjjenu gox yi war nañu fexe ba du ñuy def dépistage ñu ànd ci, du ñuy joxe ay moustiquaires it bu leen ci kenn jiitu. Bàjjenu gox yi daal ñoom war nañu am collaboration avec agent de santé yi. Loolu lépp nag lim ñuy jural mooy lan? Wàññi bu baax mortalité ndey yi ak doom yi, maanaam deewu ndey yi ak doom yi ñu wàññi ko, ndax xam ngeen loolu mortalité maternelle et infantile xaw na bari. Lim ñu jural tamit mooy fexe ba xale yi ñàkku seen ñàkk yu mat, ba nga xam ne feebar yu bari, njàmbutaan, waxu tétanos, lafañ, yooyu yëpp dootuñu ko fi gis. Bàjjenu gox daal dana fexe ba jigéen moom boppam, ndax da koy fexe ba dugal ko ci li ñuy wax CDS yi, ci dispensaire ak hôpitaux yi, ñuy gérer comme ni góor yi di gérer. Loolu daal laa leen indiloon tey, seen docteur ndongo yeeg daara yi. Ndogu jàmm.